Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message. Serigne Mara Fall, jërëjëf.
Nga amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkuwaat ak yéen comme ni leen koy toppalee lépp loo xam te ni moom moo di actualité ci làmb, bu leen ko toppal. Waaye fii ñu nekk tey ci benn tali, bu ñu ko waxee muy Aba Kara, Aba bu Cheikh Modou Kara, Aba bu Ada Fass, moom mooy tudd li nga xam ne moom moo di doomam, moom mooy tudd li nga xam ne moom moo di doomam. Ci la ñu ñëw tey jàkkaarloo nag sëñ Mor bu Modou Lo, sëñ Mor bu Modou Lo, sëñ Mor bu Modou Lo. Mor, maa ngi lay nuyu di la ziar, sëñ Mor bu Ada Fass tamit.
Magal, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla ju sëñ bi, sant sama ñaari waajur, sant sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla yokk leeram tam si barkeem, di ziar waa Sénégal ñëpp, di bal ak ñëpp, bal ak ñëpp. Ñu ne indi tey muy Aba Kara, di suñu xarit, suñu soppe, suñu lépp. Makan, ku ñu fay sa bor nga meer, li nga lebal moo baaxul. Aba Kara, xool bisam bii, xam ne ñun wis nañ ko baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu doom bi ñu ñëw tudd si tey, ñu tuddee ko Bamba Kara. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, ban fi ñëwaat di ko ñaan yi soxna si barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ bu baax a baax si Aba Kara.
Nga gis Aada ñëw teewaay bu rafet, andi li nga xam ne moom moo di enveloppe moom.
Waaw, ñu bëgg bu baax a baax a baax a baax, bëgg xam nga ku la lebal guddi nga fay ko bëccëg, te diggante Aba Kara ak Ada Fass ay téeméer ak talaata rek du dox diggante yi. Ñu ngi sant bu baax Ada Fass, def mu def, kontaan nañ si bu baax a baax, ñu ñëpp la ko defal, amul lam, ñëpp ñu si Aba Kara.
Waaye ku ñëw tamit wax la ci combat bi nga xam ne ci ngeen jëm, muy combat royal bi ci diggante Siteu ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Nga gis sotin yi génn, nga gis ñaari mbër yi, gis sa mbër, gis Siteu. Noo gisee ñaari mbër yi bi nga leen gisee?
Waaw, ñaari mbër yi, macha Allah, Siteu indi na état bu baax, Modou Lo indi na état bu baax. Ñu ñaan moo Yàlla may ko ndam mu sëriñ bi, tam nañ si yaakaar. Makan, li ma la ko wax rek, ñoo mën ñëpp doole.
Sëñ Mor, dégguma.
Ñoo mën ñëpp doole.
Ak bis bi ni mu toll.
Makan, lamb li siy tourné ak li siy xew lépp xam nañ ko.
Ah.
Pata sama gën a pomme terre.
Kuñ ci yóbbu police, boo amee avocat bu baax doo fa des.
Ñu gis sot bi su côté bépp. Ñu gis influenceur ànd ak journaliste.
Ah.
Dem si sëriñ.
Non, dégguma, sëñ Mor, nga ne lan? Àdduna ngay seetaan de, nga ne yaa ngi wax de, dama ne nga ne lan?
Influenceur ànd ak reporter làmb dem si sëriñ bu ñu xam pour Modou Lo daanu. Makan, foo dee dañ ko sot, ñeme am fa. Foo dee dañ ko sot, seen yooyu caaxaan yooyu ñu nekk daanu Modou Lo. Parcelle lañ juddoo, fa la màggee, fa lañ yaroo. Le 24 kuréel bi parcelle lañ juwaat.
Sëñ bi, yaa ngi laafate bi de, nga ne.
Ñooñu xam nañ seen bopp.
Ak influenceur.
Nag bu ñuul bi ñu rey, xam nañ fi ñu ko rey, xam nañ ñu ko rey, xam nañ ñu ko génnee. Barki Seexu Tijaan, nag bu ñuul bi ñu rey la wax, xam nañ ñu ko rey, xam nañ ko génnee, xam nañ li tax ñu génnee ko.
Fan lañ ray nag?
Waaw, ñi ko rey ñoom xam nañ.
Fan lañ ray nag bi?
Ñi ko rey ñoom xam nañ. Bokkul sax si staff Siteu ñu rey nag bi.
Ah, ñooñu luñ bëgg?
Siteu sax yëg ko.
Ñooñu luñ bëgg?
Pour Modou Lo daanu. Naka Yàllaa fi ne, su àdduna bi yëpp àndoon ak Siteu te ñun ñu ànd ak Yàlla kese, am nañ yaakaar. Makan, làmb ji duñ si kaf, duñ si foo, duñ si ree, duñ si xof. Gis nañ lépp, mais lan moo leen dérange si Modou Lo? Lamb ak ñeneen en dehors lamb, lan moo leen dérange si Modou Lo ba tax ñuy jëf seen jëf salte yi nii pour Modou Lo daan le 24? Makan, Modou du daan tey, du daan suba, du daan ginnaaw ëllëg, incha Allah rabbi.
Nga ne Modou Lo du daanu tey, du daanu suba, du daanu, mais sot bi, sëñ bi, ak nag yi nday lan la lu leen jaral lii?
Waaw, xëy na roi des arènes mooy déranger, roi des arènes mooy déranger. Makan, xëy na Modou lu mu jël roi mooy neexul ku mu naqaji di nga dee, ndax Yàlla suñu borom moo ko dogal.
Ku mu naqari di nga dee, ndax Yàlla suñu borom moom moo dogal mu jël roi des arènes. Soo même la lamb lamb la. Yékini nekk na fi roi des arènes 15 ans daanuwul. Modou su nekk roi des arènes, su ma dee 4 ans wala 5 ans ci la yem. Àdduna bi yëpp bëgg mu daanu. Am na ñu magam dafa ñaaw. Modou doomu jàmbur la, am mbokk, dëkk fi, am fi bàjjan. Ñun lépp lu gaa def xam nañ ko.
Kon le 24 ñi mu jaral bari na. Jaralul ci tëkkas.
Influenceur bi ma la wax démb jile fi la jile may la añee ak journaliste bi si benn mara.
Nga ne démb influenceur bu mag bi.
Ak reporter bi démb jile mbay la añee, jile mbay.
Kat la ci influenceur?
Non, ñoom xam nañ, ñoom du faram, loolu ñoom la, du faram. Mais démb jile mbay la añee, influenceur bi ak journaliste bi si mara bi añee ba jile mara moom moo téléphone barki Cheikh Tidiane.
Ne la jógee nañ fi.
Ne ma ñëwee fi wax nañ ma lii ay lii ak ki ñu woo Touba yëpp xam nañ ko.
Mais sëñ bi, yéen école yooyu noonu di def fa xam ko lan la?
Si la nekkul Dionewar, nekkul jàmm nga léegi gi fa am chaque jour, chaque jour si jour romb leen na ko lu ma añee barki démb xam nañ ko.
Lu si taañee barki démb?
Magan jinne moo mën dëmm, jinne moo mën dëmm, te jinne su bëggee Dakar ku yëg daanu ba le 24.
Mais sëñ bi, man li ma jaaxal mooy ñiy def ñooñu ak le 24, kon dafa am ñeneen ñu muy déranger, ñu dul Siteu ak ñu dul jàmm gën, lan la?
Modou Lo ay adversaire la am, ay adversaire amul comme Siteu kese adversaire, ay adversaire la am, ay adversaire, mais Yàlla ëpp ñëpp doole.
Lay dëgg la.
Te Yàlla gis na lépp, te li mu bëgg du ko am incha Allah rabbi. Makan bu la 24 ñu xam ne Modou Lo Yàlla far na moom.
Modou ceddo la de.
Bu la 24.
Waaye Siteu ceddo la de, séeréer see koy andi.
Su la 24 ñu xam ne Modou Lo Yàlla far na moom laa la wax. Li ma gën a neex si Modou Lo man instant xam ne li ma gën a yëm si Modou Lo Soo déggee dama xam nga ma la wax, yéen nekk leen seen li ngeen war a nekk, man maa ngi si li ma war a nekk.
mooy lan?
Yow Makan déglu ma loolu.
Man amul pression ci bis bi.
Daa ne sëñ bi yéen nekk leen si li ngeen war a nekk, man maa ngi si li war a nekk. Modou Lo loolu lay wax. Barke démb laa mujjee dégg sama téléphone mun ma yéen nekk leen si li ngeen war a nekk, ñun si li nekk te ma ko ñun si li war a nekk. Ndamu Modou Lo mënu leen suñu bakkan bii. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ngeen ndamu Modou Lo
moo ñu suñu bakkan bii, suñu ñaan du ko fekkee, suñu million du ko fekkee.
Te lu mu la jaral?
Waaye yow ma ne gars yi roi bi jugee bu parcelle de, roi des arènes bi nii nii jugee buñ Parcelles Assainies, dañ ko fay téye ba mu neex li doo mën déranger jëm de. Mais lan moo tax ñu ànd ak Siteu? Dañuy wax lu leen neex, ñu faral Modou Lo bu ñu xëy ñëw saaga, mais ñoo seen affaire la.
Waaw.
Ñan la Siteu dañuy wax lu leen neex, ñan la Modou Lo duñu wax fu ko teg. Ñoom ñooy ñan?
Bari na.
Magan coow Ama Baldé moo ëpp di coow fop.
Waaw, te nit ngeen.
Te géré ko ba mu jeex tàkk.
Coow Boy Niang.
Boppam bi.
Te géré ko.
Te géré ko.
Waaye Yàlla min bi Yàlla.
Saa Touba def na jàmm gën 28 jours. Jour open presse maa ngi moom ñoo fay ànd incha Allah rabbi.
Yow da ngay def open presse ba.
Bu Siteu Maag Saa Touba ñoo fay ànd.
Sëñ Mor. Ñoo bëgg làmbu jàmm. Déedéet, bëgguñu loolu, bëgg nañu làmbu jàmm.
Open presse laa la wax, open presse Siteu biir jàmm gën école Jaksaaw ñu koy defee, terrain Jaksaaw, man ak Saa Touba ñu ànd foofu.
Dama ne sëñ bi bul yee fitna, toogal rek, toogal ba 24 la ñu war a.
Man li ma jaaxal, ñoom dañoo def barrage bu ñu ko Siteu dañ koo baare, ñun dugg nañ ko.
Yow nga ne dugg nga barrage bi ñu def si kër Siteu.
Ma ko dugg na fa def suñu sarax ginaar jàmm gën saa yu neex ñu fay dugg ca coow jib. Kan moom jàmm gën Yàlla, kan moom parcelle suñu amee solo fa ñu koy def.
Kon dugg leen jàmm gën.
Adversaire bi mu loo bëree nga leen nii la.
Mii ne ngeen kër Siteu.
Siteu mu ngeen boo jàmm gën mu ngeen boo am na kenn ko wax sax la 24 sur la 24 la.
Daa am feneen fu ngeen ngeen boo pour jàmm gën.
Non, combat bi du ngeen boo jàmm gën, ñu ngi fay ay millions di ko def.
Dégguma sëñ Mor, waxal yaa àdduna lay seetaan de.
Bu nga fay ay millions, bu nga fay ay millions di ngeen moo jàmm gën
Ndax
moom xam na te ça moom xam na bu la ngeen moo daan day gën a gaaw. Magat maa ngi dégg ñu si ay seen nekk si TikTok bi, nekk si YouTube bi di xas Modou Lo ne mooy def perte roi bi, ñun ñu toog duñ defal suñu bopp rek rek.
Waaw, ñu leen ci tënn la dóor mu daan.
Waxuma la Siteu, Bombardier moo gën a gis loxo Siteu fuuf, Bombardier mu ne daan na. Balla Gaye moo gën a gis loxo Siteu, moo ko jëlee daan na. Gris Bordeaux koo gën a gis loxo Magat Modou Lo koo jël mu daan juróomu si làmb ji.
Kenn.
Bis bu ñu dóoree Modou Lo mu daan, ma bàyyi ñaan si làmb.
Waaye li ngay wax seen.
Barki yonent Yàlla moo xam ne si la bis bu dóoree Modou Lo mu daan, ma bàyyi ñaan si làmb. Man dootuma bàyyi ñaan si làmb li des sama àdduna. Dama jënd ay xar ak ay nag di leen sàmm, di leen jaay. Man maa la wax lii.
Nga doon julo bu boobaa, julo ngay doon.
Mu nekk julo di jaay ay ba teg ma si kot, ma jaay ay xar ak nag. Maanaam Modou Lo amul mbokk, amul bàjjen, dañ ko jël mu daan te dóor mu daan boobu ñuy wax bu ñu yëngal magal.
Buñ leen yëngal mooy lan la?
Waaw, bu ñu yëngal.
Ay Serigne Mor.
Waaw, dóor mu daan boobu ñuy wax bu ñu yëngal magal, wax bi du neex a dégg, ñoo mën, ñoo fa doole.
Yéen a dàq bëri.
Ñoo dàq bëri.
Ada Lac de Guiers.
Du am niil, wël bi gàng moo si am.
Ada Lac de Guiers, Serigne Mor.
Du am niil, wël bi gàng moo si am.
Bu boobaa kuy wël bi gàng?
Magal, soo bëggee su waa bi di xool Ada Fass.
Ah.
Bii mooy ñaareel ma leen koy wax.
Nga ne boo bëggee xool roi des arènes buy dox, ñu xool kan?
Ada Fass.
Nu muy def ak sa waa ji Modou?
Non, day fekk Modou Ba bon, day fekk Modou Ba. Mais magan côté Modou Lo garaawul, mais Modou boo bëri sama papa moom lay àndal, loolu la Yàlla dogal. Mais Ada Fass Lac de Guiers combat la, taxaw na, ñu ngi koy waaj, ñu ngi ko doon waajee, am si yaakaar, incha Allah rabbi wël bi gërëm sam bu kenn xaar ay mas ñu si.
Mais koto ngeen am de le professeur de Waalo.
Yàlla baax na, ndam dina sam, incha Allah rabbi, jàmm rek.